Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Amuñu aw ma nag, nit amul lu dul mbokkam, te jullit amul lu dul mbokkam. Lu mu nekk nii daal, xale bii laa yor, maa ko jur ci patre ak Yàlla ak sunna Muhammad. Dama bëggoon nag ndimbal laay ñaan. Sama li ma yoroon yëpp def naa ko ci, wax dëgg Yàlla, li ma yoroon yëpp def naa ko ci. Damay ñaan ñi ñu jiite ëpp ñu doole te Yàlla rek tax, ñu jàppale ñu te Yàlla rek a tax. Xale bi nag, bu li ma gënal dëggantaan mooy mu gis, mooy li ma gën a wér, mooy li ma gën a bëgg ci at sama. Dama demoon nag 2017, dama ko yóbboon ci benn internat bu ñuy wax Diouf, fële na nekk Yëmbal. Bi ma fa demee, moom daal moom ma jékki-jékki woo ma ci téléphone ne ma sa doom ji gisatul. Comme c'était en 2017. 2017 ma woo yaayam ne ko léegi demal jëli xale bi, xale bi doom ji nee na gisul, wérul. Ba ma njëkkee IHO lañ ma njëkk a yóbbu. Dem naa IHO, ñu yóbbu ma kiiwu jam ñaajo bi. Ma jóge jam ñaajo ñëw, yóbbu ma Abass Ndao, andi yóbbu ma Abass Ndao, ma dem Dantec, ñu hospitalisé ko fa. Scanner yu nekk def naa ko, la ma yoroon néew def naa ko ci, wax dëgg Yàlla. Mais Yàlla daal moo affaire bi doxagul quoi. Maa ngi ñaan nag ndimbal, ku ci mën dara te ku ci def ba ñu xàmme la, yal na la Yàlla jàppale, taxawu la, taxawu suñu mbokk mboolem ngir bi jaay Seydina sallallahu taala.
Kañ nga remarqué li nga xamante ne mooy feebar bi, kañ la ko dal?
Kañ la ko daal? 2017 daal la ko daal.
2017.
Waaw, 2017 lañu commencé ak moom ba léegi.
Boobu mu ngi toll si ñaata at?
Boobu mi ngi toll ci ay 6 ans, 7 ans, 6 ans, 6 ans, 7 ans.
La feebar arrivé.
Waaw, la ko feebar arrivé, waaw. Boo am na 6 ans, 7 ans, wax dëgg Yàlla, boobu dara dalu ko woon.
Tey lan ngay ñaan ci li nga xamante ne tey? Waaw.
Mooy li ma waaw, li may ñaan daal mooy li ma gën a bëgg sama àdduna fi mu nekk nii mooy mu wér quoi, mu xoole. Dégg nga, loolu laay moom daal, moom mooy li ma suwe bi ma gën a taxawal. Aw ma nag dara, mais maa ngi ñaan Yàlla, wax dëgg Yàlla, mu wér quoi, parce que aw ma ko dul moom dong.
Mooy sa taaw?
Waaw, moom mooy sama taaw, waaw.
Mooy sa taaw.
Waaw, wax dëgg Yàlla nag sa waay te nag wax dëgg ku baax la nag ci man nag, wax dëgg Yàlla, amul doole, waaye gis nga bu ma affaire bi xamee jaxale tuuti sax, day téye raay sama bopp nii naan ma: "Sa waay, yaay, lii du dara, papa, lii du dara, yaay, lii du dara." Damay téye sama bopp. Musu, Yàlla xam ne ne xool, musu ko métti, musu ko métti bokk. Xool, damay toog sax di ko seetlu individuel, waaye musu ko métti. Ah, ma ne nag kon nag comme Yàlla na ko turandoo Yàlla sëñ Babacar Sy laa ko tuddee moom la Yàlla na ko.
Ma jege Babacar.
Waaw.
Ma jël micro yi.
Sa biir wax dégg nañ ko ni def nga maanaam tous des hôpitaux.
Waaw.
Tey si biir hôpital yooyu nga dem, ndax ñoom wax nañ la mbir mi moo sabab li tax moom gisatu wala déet?
En tout cas, ba ma njëkkee dem IHO, dañ ma yóbbu fële, ah, Diamniadio. Yóbbu ma Diamniadio, benn professeur mu yóbbu ma Abass Ndao. Ba ma demee Abass Ndao, benn femme moo ma yóbbu Dantec. Ba ma demee Dantec, ñoom tamit man na yaakaaroon naa dina fa gis nag, parce que jëndaloon nañ ma bi ma defee scanner yeeg yooyu yëpp, dernier ba ma fay mujj a jóge, jëndaloon nañ ma ay gants, ay alcool pour opération bi quoi. Mais nag mujjul nekk quoi, opération bi mujjul nekk, parce que après dañoo andi ma benn facture 160 et quelques mille, te boobu joxe woon naa xaalis avant may ñëw, joxe woon naa ko xaalis. Tey li ma defoon ci scanner bi 165 000 yooyu pour opération bi. Bon, wax dëgg Yàlla, boobu mënatuma, yorutuma dërëm, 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 dërëm. Loolu la woon quoi.
Mais dañ la wax ni dañ ko waroon opéré.
Dañ ko jëndaloon nañ ma ay gants ak alcool yëpp, gants yaa ngi fii sax ba léegi. Jëndaloon nañ ma yëpp ne dañ koy opéré, mais après andil ma benn facture 160 et quelques mille, te boobu Yàlla xam ne vidé naa quoi, jeexal naa, amatuma, mënatuma woon. Loolu daal moo tax daal ma ne daal kon nañ dem daal xaar Yàlla ko.
D'accord, ndax ñoom jot nañ la yaakaar ni buñ ko opéré dina
Dina wér, waaw, waxoon nañ ma ko. Ah, waxoon nañ ma ko bokk, parce que buñ ma ko waxoon wax opéré, dañ may jëndaloo yooyu. Dama génn ci pharmacie boobu, jënd ay gants, jënd ay gel, jënd ay yu bëree bëri foofu, jox leen ba ñu programme woon jour bi ñu ko war a kii sax.
Après boobu bi ñu ko programmé nag la ñu andi benn facture cent et quelque, 160 000. Bon, man boobu wax dëgg Yàlla boobu ñaar dërëm sax dara ci moom. Loolu daal moo tax ma doonaat foofu quoi.
Boobu ba tey mosoo def benn démarche ngir ñu dimbali la si?
Déedéet, dimbal nii pour kii ab daal wax dëgg Yàlla démarche suñu borom rek laa ko tegoon quoi. Moom nag wax dëgg Yàlla mosu ko métti bu benn yoon. Te bu ma demee sax ba di ko xool ni moo xam ne moom laay calculé, day jël boppam di ma raay nii sama bopp pour ma bañ a
Saliou.
Jaalu, waaw.
D'accord, tey Sénégal bari na ay bonne volonté.
Waaw.
Je pense que dama lay bàyyi sa sago tey boo amoon loo xamante ni am nga yaakaar si ñoom ngir ñaan leen dimbal ngir ñëw taxaw ki nga xamante moo di Babacar di sa taw.
Waaw.
Tey si ñan ngay tàllal sa loxo rek ngir ñu ñëw jàppale?
Bon, premier nag comme président Macky Sall laa njëkk a wax. Président Macky Sall moom moo yor réew mi, moom mooy suñu président, moom la fi Yàlla teg, moom laay njëkk ñaan ndimbal ak soxnaam ak Wally Seck, dégg nga, ak Bougane Gueye Dany, ñëpp ay ñoom Cheikh Amar, ñoom ñëpp xew ma ci kenn. Yal na leen Yàlla taxaw jàppale leen bañ dimbale ma jàppale sama doom.
Papa, est-ce que mën nañoo ñëwaat tuuti ci Babacar ba xam moom da doon jàng ak lan la doon def?
Dama ko yóbboon ci benn internat, maa ngi doon fay 25 000 francs par weer durant 3 ans. Ma chaque weer musuma traité 25 000 francs laa ko doon fayal par weer. Mais man daal bi ma waaji woo dama ko fay comme mardi laa ko fay, maa ngi koy rappelé jeudi mu woo ma ne ma xale bi dafa gisatul quoi. Moom nag boobu ba léegi wax dëgg Yàlla defu ci benn kii quoi, suma diggante Yàlla rek ma laay wax, defu ci benn.
Jour buñ la woowee tey jii mun la sa doom ji dafa feebar.
Waaw.
Xëy gis ko ak bët yi ni mu mel noonu, nan ngay?
Yii man kañ sa waay fi mu nekk après sama mbokk yi dañ ma woo téléphone pour ma wàcc, dama wàcc liggéey, dama bàyyi liggéey bi sax wàcc ñëw. Bi ma ñëwee fekk ko fii, affaire bi daal dafa mel ni yat lañ ma dóor. Billaay dafa mel ni daal dama saali complètement. Mais nag xam nga nag Yàlla ngay bàyyi la yëpp quoi.
Ki nga xamante ni moom mooy waajuram bu jigéen tamit moom bu ñu ko yëgee moom ak tamit naka la def moom?
Bon, xam nga man biñ may woo téléphone service, man dama ko woo téléphone, réaction am nag après kii, mais ba tey moom nag ku maandu la, dëgër na, saalitul benn yoon. Bon, moom da ngay waaru quoi, moom wax dëgg Yàlla amul lenn lu mu ci métti lu quoi.
Kon tey daal yéen daal da ngeen di wër daal ku leen jàppale pour mu.
Voilà, ku ñu mën a yëkkati suñu doom ji daal, ku ko def daal moom bu soobee Yàlla lu ñu am ak lu ñu mën nañ la ñaanal ci Yàlla. Bépp yaakaar boo bépp yaakaar bu ñu am ci yow, Yàlla na ko Yàlla nangu. Yow mi ñuy dimbali nag, Yàlla na la Yàlla xa yaa li nekk sa xel yaa ko xam, Yàlla na la ko Yàlla defal.
Kon su ma déggee lii dal Babacar ne mën na wér, mais manque de moyen moo tax.
Voilà, man loolu laa gis quoi.
Manque de moyen moo
Man loolu laa gis quoi, man loolu laa gis. Xale la, bon, Yàlla daal moo kii quoi. Man daal vraiment mën na wér quoi, yaakaar naa daal ku ko dimbali daal dana dem daal.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna. Comme li ngeen gis li ko papa Babacar li mu wax léegi léegi ci li nga xamante ne mooy feer bi dal ki nga xamante ne mooy Babacar. Su fekkee mu nekk feer boo xamante ne ni tey xale la, feer bu metti moo dab ko, mooy li nga xamante ne mooy gumba, mooy feebaru ñàkk bañ a gis moo dal xale bi nga xamante ne mooy Babacar. Tey di si woo tamit ñëpp ñoo xamante ne tey maanaam dañuy dox si social, jàppale doomu aadama yi rek te Yàlla tax, di woo ñëpp ñëw dimbali xale bi nga xamante ne tey mooy Babacar. Parce que gis nañ ci tamit fan yii passé am na nañ cas bu mel ni ci ki nga xamante ne tey moo nekkoon Baye Fall wiiri wiiri, ba gis nañ ne ñu ko jëloon en charge yóbbu ko fële nga xamante mooy Tunisie. Gis nañ tamit am na ay tan yu bari yoo xamante am na ci. Di ci woo nag ku ci mel ne suñu papa Iran Ndaw, gis nañ day dox ci li nga xam mooy social bu baax a baax a baax xam nga, di ci woo Wally Seck, ah, di ci woo ñoom Bougane, di ci woo képp koo xamante ne tey rek yow maanaam Yàlla dénk na la dara ci réew mi pour nga ñëw jàppale xale bi nga mooy Babacar. Parce que xale la boo xamante ne mën naa ne mooy avenir baayam, parce que mooy taw ci papaam moom tamit. Parce que tey nga am doom bu góor yaakaar ko tey ak jamono nu mu méttee, Yàlla dogal li nga xamante ne mooy feebar daal koy dab, muy li nga xamante ne tey mooy ay bët, ay ñàkk bët, nekk na loo xamante ne métti la, loo xamante ne bu fekkee loo judduwaale sax mën nañu da koo judduwaale, mais loolu dem ba dab la sa digg ndaw, muy lu métti loo xamante ne lu triste la.
Di si woo ñëpp nag, di si woo ñëpp, di si woo ñëpp, waaw, di si woo ñëpp, di si woo ku si mel ne Soxna Aïda Diallo tamit, di ko ci woo bu baax a baax. Soxna Aïda Diallo ñu ngi ko ci woo, waaw, mu ñëw tamit jàpp ci li nga xamante ne mooy xale bi nga xamante ne moom tamit ndawam la, doomam la. Di si woo tamit Madame Faye Sall, waaw, première dame. Am na kenn koo xamante ne tamit tey sa ndaw la, lu mel ni dab na, dal na ko, dab na ko, muy Babacar. Babacar, tey lan ngay wax tey ci li nga xamante ne mooy li la dal nii?
Gisatuma, maa doon jàng. Après ñu door ma buntu. Après ma toog 2 fan. Ñu woo sama ma papa, ñu wax ko mardi. Dañu wax gisatuma. Mardi la fay xaalis ñu wax jeudi. Ma gisuma. Après ñu yóbbu ma hôpital soo xoma. Après ñu yóbbu ma da Diamniadio. Après ñu wax ma dem Abass Ndao. Après ñu wax ma dem Dantec. Ñu wax ma bo hôpital bu topp ci Diamniadio. Ñu dem foofu. Ñu wax dañ may opéré. Ñu ne après ñu jënd kaañ. Man ak sama papa ñu àndoon dem jënd ko. Ñu ñëw, mu ne léegi mën nañu ma opéré.
Mënuñu la opéré. Léegi yow, lan nga doon yëg moment boobu nga toll tey ba tey nga gis nga doon gis jëkk gisatoo te lan ngay yëg tey?
Ma yëg, ma ñaan Yàlla ma gis, jàppale samay waajur.
Di nga wér.
Waxal tonton am
Babacar, noppi, di nga wér.
Léegi boo wéree lan?
Loo boo wéree lan nga bëgg tonton am bu defal la ko? Waxal.
Bëgg am kër.
Ah.
Bëgg am sama kër ak sama oto.
Kër, sa kër ak sa oto. Waaw, di nga ko am incha Allah. Ak après lan?
Di nga wér.
Après nga ut lan?
Ak sama étage.
Ah, sa étage. Waaw, Yàlla baax na, di nga ko am incha Allah Yàlla.
Jërë ngeen jëf. Mbokk yi, ñu ngi jégalu. Xam nga dafa nekk loo xam ne lu daw yaram la, lu metti la. Xam nga xale bi, gis ngeen ci kàddu yi mu wax: su ma soñoon damay wér ba dimbali ki nga xamante ne mooy sama waajur bu góor. Mun naa ne donc ko ñun ñëpp, ku nekk sa objectif loola, sa yéene loolu la. Ñun ñëpp tey ku nekk am nga yéene tey pour maanaam dimbali sa waajur bu góor. Babacar maanaam loolu la nekk li nga xamante ne li mu wax, waaw, nekk lu daw yaram. Di ñaan tamit ci autorité yëpp nag, di ñaan ñëpp nañu def lii seen combat, ñu dimbali xale bi te Yàlla tax. Di ko ñaan tamit ci barke turandoom, di ko ñaan tamit tey ci njiitu réew, di ko ñaan tamit fépp fu doomu adama nekk, di ko ñaan ñu dimbali xale bi rek te Yàlla tax, ñu jëlal ñu ko en charge, ñu fajal ñu ko te Yàlla rek te Yàlla tax. Soxlawuñu dara, soxlawuñu ceeb, soxlawuñu diw, soxlawuñu dara. Ku ñuy fajal Babacar mi rek mu gis la ñu soxla ñun. Di si woo tamit nag ku ci mel ne Sokh, day dox si action yi mel nii. Sokh, gis nañ sa taxawaay bi nga def ci ki nga xamante ne tey mooy Baye Fall, ak sa taxawaay bi nga def tey ci li nga xamante ne tey lu baree bari yam def nga ko. Sokh, ñu ngi si woo bu baax a baax. Man Abu man sa waay man maay woo ci combat bii nii. Sokh, bëgg naa nga taxaw ñu si combat bi bu baax a baax a baax, ba xale bi nga xamante ne mooy Babacar mu jotaat li nga xamante ay bëtam. Di jégalu tamit nag mbokk yi bu baax, parce que mooy maanaam xéwal yi ñu fi tuur léegi léegi nekk loolu dafa daw yaram, dafa daw yaram. Di sant ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw, di sant waa Actubuzz, ah, di sant waa Wanema ak waa Dakar Midi, yéen ñi nga xamante ne journalistes yi fi ñëw pour jël Babacar pour dimbali ko ci li nga xamante ne mooy li ko dal. Parce que ne Yàlla na Yàlla fay maanaam taxawaay bi ngeen ci taxaw, yéene bi ngeen ci am tamit, Yàlla na ko Yàlla defal bu baax a baax. Kàddu yi daal fi ñu ko war a mën a yemal rek, parce que xol yi fi mu ne ni fees na daal.
Ma ne ko di sant Abu mi, gannaaw Yàlla lépp moom la. Dama koy bàyyeeg Yàlla, dama koy bàyyeeg suñu borom. Li nga bëgg sa xol, Abu, yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Yàlla laa la bàyyil, Yàlla laa la kalaamel ak sa équipe bi yëpp. Ma ne ko Yàlla laa la kalaamel, ndax lii nga def mënoon nga ko bañ a def, te boo ko defuloon tam dara du la ci fekk. Waaye keroog bi ñu dajee ci oto ba nga gis ba Babacar, da nga choqué wu ba ma xam ne que ni da nga choqué wu. Wóor na Yàlla, ba ma ñëwee laa ko sama borom kër ne ko am na ku ma dajeel, waaye bu ni ma gisee mu defee rek am naa ci moom yaakaar. Waaye Yàlla bu Yàlla tas yaakaar. Numéro tey jii ku ma soxla woon. Babacar këru na numéro. Babacar, jox ko numéro bi, jox ko, waxal.
77.
Waaw, 77.
791.
791.
52.
52.
62.
71.
62.
62.
Waaw.
Sa bëtu
Waxaat ko, Babacar.
Waxaat.
77.
77.
791.
791.
52.
52.
62.
62.
Sama bos la.
Numéro papaam, joxe sa bos papa.
77.
Waaw.
77.
715.
715.
42.
42.
78.
78.
Mooy numéro papa, waaw.
Waaw, mooy numéro yi nga xamante
Yaa ñoom am na Orange, am na Wave, am na Orange Money. Waaw, ñaari numéro yëpp, waaw. Di leen sant, di leen gërëm rek.
Sant nag yéen, nag yéen mënuñu leen fay. Yàlla mi dara teewul nag.